Dal leen ak jàmm. Très bonne nouvelle pour kii di Ousmane Sonko. Way wa daal dinay daanu ak bokkum si la élection leer na naññ léegi, ndax kat verdict ba daanu na. Kii di Ousmane Sonko am na ndam ci kanamu état bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne kii di maître Clédor Ly daal dina koy génne, di wax que ne nag am nañ victoire te mën nañ ko feetu, ndax kat lii sax gàcce la woon bu état bu Sénégal amoon ndam ci kanamu kii di Ousmane Sonko, nga xam ne peuple Sénégal bi yëpp ñoo bëgg mu daal di bokk ci yile élection. Kon nag tey jii nii bisu feet la, kii di Ousmane Sonko am na ndam ci kanamu état bu Sénégal. Verdict ba daanu na, jox nañ ko li nga xam ne moo di dëgg. Kii di président Ousmane Sonko am na victoire, nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di maître Clédor Ly, nekk avocat kii di Ousmane Sonko. Première réaction bi nga xam ne daal dina koy amal moom maître, muy wax que ne nag kontaan lañu def, ndax liggéey bu metti buñ doon liggéey ba Yàlla daal di ñu siy jox li nga xam ne moo di victoire, ñu daal di gagné contre état bu Sénégal. Moom ñii di maître Clédor Ly yëkkati kàddu yu ni mel, di wax que ne kii di Ousmane Sonko li mu bëggoon am na ko bisu tey bii di le 14 décembre, am na ndam lu rëy ci kanamu état bu Sénégal.